Ak sil Kumba, tey sam papa ak sama yaay nekkuñ fii te en plus dañuy guddee wàcc. Ci noonu Saliou ak Kumba daal di yéeg dugg si néegu Saliou. Bu ñu ñëwee nag, ñu ngi toog ci kaw lal bi, ku nekk tey livre di lire. Ñu dem ba ci kanam, Saliou commencé am distraction ci wàllu boppam, mu jël loxoom di ko teg ci mbagu Kumba, maanaam di def comme ni koy raay. Kumba loolu mu am si tiitaange, mu daal ne Saliou: "Arrêtel Saliou, parce que nekkul lii moom moo fi andi, man jàng moom moo fi andi." Saliou daal di insister ne ko: "Xanaa Kumba nekkul maak yow dañuy génn?" Saliou daal di ne Kumba: "Yaakaaroon ne maak yow war nañ mën a sekk dara." Kumba ne ko: "Saliou, loo fa bëgg a wax?" Ci noonu Saliou daal di ko embrasser, maanaam mu daal di ko fóon. Au début nag Kumba moom accepté woon na kii boobu nga xam ne Saliou defoon na ko, mais buñ demee ba ci kanam, Saliou commencé jël loxoom di ko jaarale fu nekk ci yaramu Kumba. Kumba jëlee si tiitaange ne ko: "Saliou, arrêtel, man kat dama bëgg a sàmm sama ndaw ba bu ñuy marié maak yow." Saliou ne ko: "Kumba, xam naa loolu, mais il faudra que nga xam ne maak yow dañuy génn." Saliou daal di ne Kumba: "Xanaa bëgguloo ma?" Kumba ne ko: "Bien sûr, man bëgg naa la kay, mais juste que dama promettre sàmm sama ndaw ba bi may marié wu. Saliou, yow xam nga loolu." Saliou nag daal di wàcce baat bi ne ko: "Waaw, bien sûr, xam naa loolu kay." Saliou ne ko: "Kumba, instant yi moom nekkatuñ ci suñ jamono maam yi, te li nga xam ne moom laa bëgg ci yow, Yàlla sax duñu ko jàppee, parce que xam nañ ne maak yow dañuy bëggante." Kumba daal di jooy ne ko: "Saliou, il faudra que nga comprendre ma." Saliou nag mu am gàcce ci loolu ne Kumba: "Il faudra que nga dem." Ci noonu Kumba daal di jël ay bagages am génn néeg bi. Moom nag muy génn néeg bi mu ngi doon jooy. Bi muy ñibbi nag ci yoon bi mu ngi toog di xalaat est-ce que li nga xam ne moom la ko Saliou demandé loolu yoon la, wala est-ce que li nga xam ne moom la ko Saliou demandé ndax war na ko kaa defal. Kumba nag amoon na si njàkkare, en plus amoon lu ko métti tamit. Ca ëllëg sa bi nga xamee ne Kumba jàngi na ba wàcc si heure pause bi, moom jour boobu mu ngi éviter bañ a añ ak ki nga xam ne moo di Saliou. Mu ngi préféré xaritam bu jigéen bi Fatou. Ñoom ñaar nag bu ñu toogee, Fatou gis ne Kumba dafa triste, mu daal di ko laaj ne ko: "Kumba, lan moo xew? Ndax dangaa jot ak Saliou?" Kumba ne ko waaw. Ci noonu Kumba daal di ko expliquer histoire bi yëpp. Fatou déglu ko ba mu pare ne ko: "Kumba, il faudra nga xam ne Saliou jigéen ñi ñëpp a koy topp, te su ma nekkoon yow dinaa ko gën a jege. Te li nga xam ne moo si gën a garaaw sax mooy tëdd ak Saliou, loolu dara nekku si parce que ñëpp a koy def." Kumba nag daal di ko xool jaaxle lool, xamul lu muy def. Kumba daal di ne Fatou: "Fatou, man kat dama promettre samay waajur sàmm sama ndaw ba bi may marié wu." Fatou daal di ne ko: "Kumba, loolu nekk loo xam ne lu garaaw la te ñëpp a koy def, il faudra que nga xam loolu, te Saliou doon na koo xam ne ku la bëgg la." Kumba nag daal di am nakar si li nga xam ne noonu la ko Fatou wax, mu daal di jóg dem yoonam. Bi nga xamee ne jàng nañ ba wàcc, Saliou daal di daje Kumba ci cour bi ne ko: "Kumba, dama la soxla woon, est-ce que maak yow mën nañ wax?" Kumba ne ko waaw. Ci lañ dem ci salle de classe bi. Saliou ne ko: "Kumba, il faudra que nga xam ne man dama laa bëgg, te li nga xam ne moo jot a xew dëmb maa ngi siy jégalu bu baax, ndaxte bëgguma la woon teg pression." Waaye vu que Kumba mbëggeelam dafa fooroon lool ci Saliou, mu daal di ne ko: "Saliou, man tam dam la bëgg lool, mais il faudra que nga xam ne li nga xam ne moom nga ma demandé woon dëmb mënuma ko woon def, ndax dem si doon xalaat jëlee si ëmb ou bien ñu jël si feebar yoo xam ne feebar yu doy waar lay doon, te suñuy waajur duñ ko bëgg." Saliou daal di ne ko: "Kumba, man kat nekkuma góor gu bon, ndaxte su fekkee dara def si sa fekk man dinaa la prendre en charge, lépp loo xam ne war na ci yow dinaa ko def te duma la seetaan benn yoon." Kumba nag daal di am tuuti confiance ci Saliou, vu que bëgg koo rusloo tamit, mu ne ko: "Cette fois-ci nangu naa, dinaa ñëw seen kër." Saliou daal di kontaan si loolu ne ko: "Kumba, est-ce que naxoo ma?" Kumba ne ko: "Bien sûr, dinaa ñëw." Mais Kumba bi nga koy wax loolu mu ngi am nakar ci boppam tamit. Sangoon sa bi nga xamee ne ñu ngi dem kër ñoom Saliou, Kumba ak Saliou ñu ngi doon waxtaan. Saliou ne ko: "Kumba, cette fois-ci moom maak yow ñooy bokkandoo def examen, te incha Allah buñ ko réussir man ak yow ñooy bokk université. Après loolu dinañ daal di marié yow maak yow." Mais Saliou lu muy wax loolu yëpp, Kumba xelam nekkul si loolu. Kumba mu ngi am tiitaange si boppam, surtout si moment bi nga xam ne ñu ngi waaj a dugg kër Saliou. Instant bi nga xam ne nag ñëw nañ ba dugg si néegu Saliou, Kumba instant boobu xamatul woon lan la war a def, mu daal di taxaw. Saliou ñëw daal di ko fekk si, xool ko ci biir bët ne ko: "Kumba, est-ce que tu es sûr si li nga bëgg a def?" Kumba ne ko: "Bien sûr." Ci noonu ñu daal di sekk ñoom ñaar, maanaam ñu def li ñu war a def ba pare. Kumba bu mu paree mu daal di jóg nag am gàcce si wàllu boppam, mu daal di sol yéreem si nu mu gën a gaawee. Bi muy dem sax waxul Saliou man maa ngi dem, ndax tiitaange bi nga xam ne ak gàcce bi nga xam ne am na ko si wàllu boppam. Bu muy ñibbi nag, Kumba mu ngi doon xalaat moom lu mu def noonu naka la koy waxee ay waajuram, parce que moom dafa amoon gàcce si wàllu boppam si sekk bi nga xam ne sekk na ko kii nga xam ne moo di Saliou. Ci ay weer yaay ji commencé remarquer dara ci Kumba, gis ne Kumba bii kat comportement dafa changé, te exactement noonu la fa demoon, Kumba comportement dafa changé woon. Benn bés yaay ñëw fëgg néegam ne ko: "Kumba, ubbi na, man la sa yaay." Kumba ne ko: "Yaay, ça va?" Yaay ne ko: "Ça va bien."
Mu daal di ko laaj: Kumba, kan moo nekk responsable? Kumba nag au début comprendre woon. Mu ne ko: responsable ci lan? Yaay ne ko: Kumba, maay sa yaay te man maa la mag, lépp lu dal man xam naa ko, wax ma kan moo la ëmbal. Kumba nag instant boobu mu daal di tiit, ne ko: yaay, looy wax nii? Yaay ne ko: bien sûr Kumba, xam naa ne da nga ëmb, wax ma kan mooy responsable bi. Kumba nag ne ko: yaay, man kat benn yoon kese laa ko mës a def. Kumba daal di expliquer yaayam histoire bi nu mu demee, li nga xam ne moom la sekk ak Saliou. Yaay ji amoon si njàkkare lool, en plus mu amoon si gàcce tamit. Mu dem wax ko paa bi, paa bi tam ressentir la même chose. Mais ñoom dañu décidé woon jël Kumba yóbbu ko hôpital, xool ba xam ndax exactement su fekkee moom dafa ëmb ou pas. Bu ñu demee foofu ba def consultation bi, médecin bi ne leen effectivement Kumba dafa ëmb. Instant boobu Kumba mu ngi doon jooy, amoon métit lool ak gàcce si wàllu boppam. Ay parents ne ko: Kumba, fu mu nekk ni moom teg nga ñu gàcce boo xam ne gàcce bu rëy a rëy la, parce que yow jox nañ la éducation bu nekk, éducation bu nekk jox nañ la ko, lépp loo xam ne bëgg nga ko ñu ngi la koy defal, te en plus yàgg nañ la di wax nga moytu góor ñi. Kumba ne leen: yaay, papa, maa ngi jégalu bu baax si li nga xam ne def naa ko, nekkul loo xam ne bëggoon naa ko, mais dafa doon loo xam ne daf ma dab, maa ngi siy jégalu bu baax, xam naa ne teg naa leen gàcce. Kumba nag instant boobu amoon na lu ko métti lool. Après loolu bu mu jàllee si ay fan après, Kumba daal di woo Saliou, expliqué ko situation bi, ne ko: Saliou, instant yi moom dama biir. Saliou nag daal di laaj Kumba ne ko: kan moo la biiral? Kumba instant boobu moom xamatul woon fu mu nekk ndax li nga xam ne moom la ko Saliou demandé. Mu ne ko: mais bien sûr Saliou, yow yaa ma ëmbal, parce que yow yaay ku góor ki nga xam ne yow kese laa mos a sekkal. Vidéo tey bi nag moo nekkoon deuxième partie bi. Maa ngi ñaan ngeen like vidéo bi, ngeen abonné chaîne bi, activer cloche bi, comme ça ngeen mën a jot yeneen vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy waaj a dugal bu neexee Yàlla. Maa ngi leen remercier tamit ci temps bi nga xam ne passé ngeen ko pour seetaan vidéo bi. En plus di leen jox dig daje beneen yoon.